Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi safoo Feeling Dakar TV. Ñu daal leen rek door rek actu du jour bi ak Wally Ballago Seck. Moom moomu leen nag, fan yi moom Wally Ballago Seck mi ngi daal di rëmbee réseaux sociaux yi. Li ko waral nag bokk na ci li nga xamante ni moom la daal di defal Ndeye Ndiaye Banaya. Moom Wally Ballago Seck nag daal dinay rek fayal Ndeye Ndiaye Banaya ab hôtel pour une semaine boo xamante ni moom Ndeye Ndiaye Banaya daf ci rek daal di noppaleeku. Li ko waral nag, moom Wally Ballago Seck dafa seetlu ni moom Ndeye Ndiaye Banaya nag dafa am ay coono yu nekk ci yaram, waral nag mu daal di ko koy fayal. Waaye nag ci fàttali rek, laata muy yàgg loolu, moom Wally Ballago Seck daal dina rek recevoir ki nga xamante ni mooy rakkam joojule di Ndeye Ndiaye Banaya, daal di koy may ab oto. Ndeye Ndiaye Banaya nag looloo waral ni ki tey jii mu daal def ab vidéo di amal ay seede yu rafet rafet jëmale ko ci jëmmu jooju di Wally Ballago Seck. Moom Ndeye Ndiaye Banaya nag mi ngi xam ne ni jamono ji ku ko xool rek di nga ko xoolaat, ndax Wally daf ko rek daal di defar, da ko rek daal di accueillir ak li nga xamante ni mooy les bras ouverts. Moom Ndeye Ndiaye Banaya mi ngi xamle waat ni que Wally Ballago Seck wutal na ko ab hôtel, mu nekk mbir moo xamante ni mosu ko am fenn fa mu njëkkoon a nekk. Kenn mosu ko fayal hôtel, wala boog su fekkee dafay dugg rek hôtel, ab tournage clip moo ko fa rek yóbbu. Li ni mel nag Wally Ballago Seck moo ko mos a def, daal di koy rek boole ay nitam yu baax. Moom Ndeye Ndiaye Banaya nag daal dinay def ab live ci hôtel ba nga xamante ni fa la ko Wally rek daal di fayal, di remercier te tamit di ko rek ñaanal. Jóge ci loolu jàll ci leneen loo xamante ni tamit mi ngi wëy di lëmbee réseaux sociaux yi, mu nekk Ouzin Keita ak ki nga xamante ni rek mooy Pawlish Mbaye. Ñoom ñaar ñooñu leen nag ñu ngi yàqante ay yàqante yu ñaaw a ñaaw a ñaaw, ndax Pawlish Mbaye dafa def ab audio xam le ni kii di Ouzin Keita dafa perte ci aar, amul dara ci li nga xamante ni mooy aar, yorul kër gu baax, yorul dëkkuwaay bu baax, yorul solo yére yu baax, te tamit amul lenn dara loo xamante ni ci aar la ko rek mën a yëkkati loxo xam ne lii maa ko am ci aar, amu ko benn yoon. Waaye tamit kii di Ouzin Keita moom nag bàyyiwul benn yoon kii di Pawlish Mbaye di ko rek daal di mën ci li nga xamante ni mooy xastante boobu, ndax moom Ouzin Keita nag daal dinay génn rek xam le ni Pawlish Mbaye moom le nag moo nekk nit ku perte, ndax tamit nag dafa soxor, iñaan moo tax nag muy daal di iñaanee ki nga xamante ni mooy Omaro. Ndax nag moom Pawlish, moom Ouzin Keita mi ngi woy di xam le ni Pawlish Mbaye naam ba mu nekkee ci Wally Seck ba tey ji toll na ci ay 10 at, ba tey ji amul benn yoon lu mu yëkkati wala bien boo xam ne yëkkati na ko, wala oto wala lenn loo xam ne yëkkati na ko, xam le ni kii di Wally Seck moo ko rek daal di may. Waaye tamit xamle waat ni jabaram ji di Mame Diarra, moom Ouzin Keita dafa rek xamle ni Pawlish Mbaye dafa daal di liggéey Mame Diarra ba daal di koy rek takk. Moom nag muy xamle ni ñaanul Yàlla benn yoon daal di rek am jabar joo xamante ni sëriñ moo koy rek takk. Muy xamle ni Pawlish Mbaye iñaan ak soxor moo tax muy xas kii di Omaro, ndax Omaro nag Wally may na ko fa oto, mayaat ko fa oto te àndut ak moom lu tolloo ko 2 at. Mu war a nag bàyyi li nga xamante ni mooy rek xastante bi ak soxorante bi. Loolu nag nekk ay kàddu yoo xamante Pawlish ak Ouzin ñoo koy rek daal di xamle, nekk ay mbir yoo xamante ay xasante ak weerante lay doon. Suñ jógee ci loolu jàllaat ci ki nga xamante ni rek mooy Bouba Ndour. Moom moomu la nag daal dinañ koy tuddaat ci mbirum scandale bu rëy rëy rëy, ndax kii di Djibril Diop mi nga xamante ni moo woyoon Limaamu Laay, moom moomu la nag mi ngi xamle ni ci ab vidéo bi kii di Bouba Ndour la nga xamante ne ñoom ñaar waxante woon nañ ko, moom Bouba Ndour sàmmul benn yoon li nga xamante ne rek mooy kàddoom. Djibril Diop nag xamle woon ni dafa am ab album boo xamante ni waroon na ko tourner moom ak ki nga xamante ni rek mooy Aïda Samb. Moom Djibril Diop moomu le nag li nga xamante ne waroon nañ ko tourner waroon na toll ci 8 weer, waaye moom Djibril Diop da ko rek daal di tourner ci 24 heures, maanaam benn fan la dugg studio fële ca Prince Art, daal di dugg studio, daal di rek génn matal li nga xamante ne mooy album bi nga xamante ne waroon na ko tourner mu tolloog ci 8 weer. Waaye moom Djibril Diop mi nga xam ne ni ginnaaw ba mu génnee nag ci boobu lépp tournage ci la rek daal di daanu feebar, ñu daal di rek annulé li nga xamante ni mooy boobu lépp tournage. Waaye boobu ba tey moom Djibril Diop mi nga xam ne ni li nga xamante ni moom la Bouba Ndour waxoon sàmmul kàddoom benn yoon. Lim ñu waxante woon mooy que ni vidéo yooyu wala bokk yooyu lépp album bu génnee tukkal réew mi, mel ni Youssou Ndour rek lañ mën a xam ne ni mënu ko rek daal.
Di jënd wala benn Youssou Ndour lañ xam ne ni mënul rek daal di dépasser li nga xamante ni mooy boobu lépp album. Djibril Diop nag woy di xam ne ni li mu bëgg mooy kii di Bouba Ndour daal di sàmm kàddoom, ndax moom Djibril Diop ma deselul dara ki nga xamante ni rek mooy Bouba Ndour, waaye moom Bouba Ndour moo ko rek daal di deseel li nga xamante ni mooy xaalis ak tamit sàmm li nga xamante mooy kàddu gu ñu waxante woon ñoom ñaar ñooñu le. Tey jii tamit ñu jàll ci li nga xamante ni moo xew fële ca Touba, ndax gis nañu ne màggal gi dinañ ko amal incha Allah le 4, altine bi ñu jëm si, mu tommanteeg 4 fan ci weer septembre. Waral nag kii di Coumba Gawlo Seck moom la nag daal dinay rek dem fa nga xamante ni mooy Touba, daal di ziyaare ci ki nga xamante ni mooy le xalif général des Mourides. Moom Coumba Gawlo Seck nag, gannaaw ba mu fa demee, daal dina fay rek tuur ay xéewal yu yaatoo yaatu. Waral lu ko waral nag du leen lu dul mbégte ak contentement bi nga xamante daal na koy am ginnaaw ba mu janoo week ak xalif général bi ak ku tedd kooku di Cheikh Mountakha Mbacké. Moom Coumba Gawlo nag ab yëkkati na ab somme bu takku lool, daal di koy rek ziyaare ki nga xamante ne mooy ku tedd ki. Jóge ci loolu jàll ci ki nga xamante ne rek mooy Ngouda Bey. Moom nag mi ngi xamle ni Wally Seck moo ko rek gënal ki nga xamante ni mooy Sidi Diop. Li ko waral nag mooy bu mu demee, nee na ci seenu Sidi Diop dañ koy rek di xeeb, waaye tamit di ko baare, di koy naan doo yëg ci scène bi. Muy yëkkatiwaat ay baaraam nag tuuma di joxañ ki nga xamante ni rek mooy Matar Diop suba teel, ne ko moom lay waxal, ndax tamit bu neen kenn du ko baxal, dañ koy mayonnaise, ñëpp daal di si jàpp lekkandoo. Mu mel ni nag Ngouda Bey mi nga xam ne ni Wally Seck nag moom saa su demee dina ko rek recevoir avec les bras ouverts. Mu mel ni nag moom Ngouda Bey nag mi ngi comparé ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck ak rek Sidi Diop. Bu ñu jógee ci loolu, jàllaat ci leneen loo xamante ni rek daal dinay ñeel ki nga xamante ni mooy doomu Ismaïla Lo boobu di Marie Lo. Moom nag dañ ko rek daal di placé sous mandat de dépôt ginnaaw bi nga xamante ni daal dinay am ay plainte yu bëree bëree bëri. Marie Lo nag dañ ko rek daal di jiiñ mu nga xamante ni mu acte à manœuvre frauduleuse pour soutirer 533 millions 500 ci suñuy ay koppar. Moom la Marie Lo daal di rek truandé ñi nga xamante ni rek sekk na ak ñoom ak ay liggéey yoo xamante ni. Moom Marie Lo nag, ginnaaw bi nga xamante ni def nañ ko sous mandat de dépôt, mi ngi woon di sàkku à ce que mu daal di koy rek libéré, mu fay 10 millions yi. Su boobaa li ci des nag mu mën a liggéey daal di koy rek fay. Waaye dafa mel ni nag daal dinañ ko koy rek gàntal. Doomu Ismaïla Lo boobule nag teg nañ ko jamono ji sous mandat de dépôt. Bu ñu jógee ci loolu, jàll également ci Aziz Ndiaye ak Luc Nicolaï. Ginnaaw nag dikki démb, ginnaaw bi nga xamante ne daal dinañuy jógee fële ca Touba ca xalif général des Mourides, daal dinañuy rek jubali fële ca Gambia, def nag li nga xamante ne rek mooy dem ci ab audience boo xamante ne ñu ngi koy amee ci State House bi nga xamante ni ma nga am fële ca Gambia. Mu mel ni moom la ñu woowee fii Sénégal Maison Blanche bi nga xamante ni fii le président Amadou Barrow nekk fële ca Gambia. Nag Aziz Ndiaye ak Luc Nicolaï daan nañ leen rek recevoir par le président gambien Adama Barrow. Loolu nag li ko waral mooy dañoo rek fas yéene amal ab face to face ginnaaw dox ci diggante ki nga xamante ni mooy rek Ama Baldé ak Modou Lo, ak beneen face to face di dox ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni mooy Tapha Tine. Mbir moomu nag mi ngi fas yéene am 9 fan ci weeru septembre bi ñuy jëm si fële ca penc mi nga xamante ni ma nga am foofu ca Gambia. Li waral visite boobu bokk na ci li nga xamante ni mooy ay permission ngir ñu du mën a amal li nga xamante ni mooy boobule face to face. Jóge ci loolu nag jàll ci wàllum politique, ndax ni ki tey ji xam ne nañu Macky Sall moom président de la République, moom nag fas yéene na rek daal di dem fa nga xamante ni mooy ca Touba, fas yéene nag amal li nga xamante ni rek mooy ab visitam ginnaaw bi nga xamante ni nag waa Yewwi Askan Wi daal dinañu fay rek jógee niki keroog ngir di sàkku li nga xamante ni rek mooy libération bu Ousmane Sonko, wala tamit di sàkku li nga xamante ni rek mooy Ousmane Sonko ngir mu mën a dakkal li nga xamante ni mooy xiifal bi bu nekkee fële ca kaso ga. Waaye itamit kii di Serigne Mountakha Mbacké yëkkati woon na lu tollook ab boîte tàndarma di ko jox leen ko ngir ñu daal di koy jox kii di njiitum Pastef boobu di Ousmane Sonko ngir mu rek daal di dakkal li nga xamante ni mooy grève de la faim bi nga xamante ni moom Ousmane Sonko mi ngi koy amal. Waaye ba jamono ji ñu wax ak yéen, Ousmane Sonko jotul ci mbir moomu leen. Nag tey ji ci alxames ji, moom njiitum réew mi à partir de 15 heures dina rek daal di janoog ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Khadim Rassoul, dina janoog moom. Waaye nag mbir moomu la saa suy am ab huis clos lay doon, maanaam sëriñ bi ak ki nga xamante ni mooy le président de la République ak kenn ki nga xamante ne rek mooy le porte parole di Serigne Bassirou Abdou Khadre. Ñoom ñett ñooñu rek ñoo nar a fexe waxtaan bi nga xamante ni dina am ci diggante kilifay diine yi ak ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi di président Macky Sall. Mu mel nag la fa nar a tukkee ci ay kàddu bokk na ci li nga xamante ni mooy li xew ci réew mi, bokk na également ci li nga xamante ni rek moo xew ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mooy président Macky Sall. Waaye.
Tamit su jógee ci waxtaan bi nga xamante dina ko amal moom ak kii nga xamante ne mooy kilifa diine bi, dina jógee foofu daal di jàll ci li nga xamante ne mooy ca jumaa ja, daal di fay amal ay prière, maanaam amal fa ay ñaan, julli fa, daal di fay am ay ñaan yoo xamante dina ko fa def. Su jógee si loolu tamit dina rek jàkkaarloog wala tamit di am audience boo xamante dina ko permettre ña nga xamante ne ñooy kilifa ya nekk foofu ca diwaanu Touba. Di loolu lañ leen indiloon tey ci seen actu du jour, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.